Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Talax-laxi réew mi ak rakkam rakkam ji ak rukkum rukkum ji. Man xëri sëtub Kocc bi ci lay waslu àq ci waza Iran. Dañ koy xëcc bii pa waza Iran ji, waza Iran déedéet, ci waza Iran ak wa baatiman ku corrigé yaa xam. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Naka Sénégal? Dama ne mbaa kenn yabu leen. Am ngeen ma ni mbaa kenn yabu leen. Ah waaw waaw, wuu obu ay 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 waay yii yéyoo. Naka seen dugudaa, seen dugudaa, dama ni naka seen dugudaa mi ngi dallax. Sénégal nag wax dëgg Yàlla fi mu ne nii nag moom boo bëggee dégg-dëgg, ah, nous sommes libres, nous sommes libres. Ah wàcce ah mo laay la la libre kay nag moom boo bëggee dégg-dëgg kenn libre woon, ñun rek ñoo libre nag. Dama ni gars yi, encore une fois, partagez leen vidéo yi maximum de abonné, ndax nag waa TikTok yéen daal, yéen waa YouTube, waa YouTube, waa TikTok duñ seen morom. Waa TikTok ña ngay talax-laxe, ña ngay dugg 100 000 K, ña ngay dugg 100 000 abonné. Yéen waa YouTube ngeen talax-laxe di layam layami. Ah waa noonu la, côté yooyu la. Bassirou Diomaye Faye dem palais moo ma gën a li wii ki abonné. Na ngeen def ak coono. Ah fi mu ne nii de wax dëgg Yàlla réew mi moom nee na selaw. Dama ne xanaa kenn, xanaa réew mi ay patriote dong, ay patriote dong nga fi yeewoo. Dama ne xanaa réew mi ay patriote dong ñoo fi yeewoo. Réew mi nee na selaw, réew mi noq naa, noq naa géey de. Lan la? Ana ñu doon talax-laxi di rakkam rakkami? Ana ñu doon wax? Ne woon naa leen bis bu wuro wa demee këng waxi mag dem nañ dañ tàlli faaw jël la am te Baye Amadou ndaare lay jël. Baye Amadou ban man Baye Amadou ma ko gisee muy wàcc otoom bii. Waay waay waay, Baye Amadou, Baye Amadou moo ko gisee wàcc oto bi di wengalu kos, maanaam di wengalu kos, mel ni xarum cuxur, mel ni xarum cuxur laa xam ne ndaare lay jël. Bi ma ko gisee muy talax-laxe laa lay wax nii di we di mel ni bâtiment pente américain laa xam ne Baye Amadou mii demut. Baye Amadou, yow mënoo am 45 repos médical laa lay wax nii bëgg a jël réew mi mënul nekk. Il est malade, il est malade. Xam naa loolu Sénégalais yëpp, il est malade, il est malade. Baye Amadou ni ma ko gisee mu man xam ngeen damaa ko ci def vidéo ndax maa ngi woon ci talax-laxe Baye Sonko ji. Man damaa wàcc, damay wàcc ci terrain bi parce que man maanaam Pastef ji nekkuma rek ci réseaux yi wax déedéet. Damaa nekkoon ci terrain bi talax-lax yi. Nee na newoon naa leen rakkam rakkam yi ñaay bi man xëri satub Kocc bi maa ko yor. Leer na léegi nag xëri pro est de retour dans le studio. Léegi nag dama ni bàyyi Macky Sall da nga def ak coono, bàyyi Ali Sène am nga jàmm. Kañ ngay génn félicité nag? Kañ ngay génn félicité? Parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, bëgg nga bañ nga, Bassirou Diomaye Faye est le cinquième président du Sénégal. Barke yow mal xuloo jël basar ku corrigé yaa xam. Non Baye Ali Sène jarul talax laxi di layam lay, non Baye Macky jarul layam layam mi nag. Fi mu ne nii nag moom boo bëggee dégg-dëgg danoo sonn ci nguuxum lex mi. Du ma ko def, du ma sonn nañ ci. Non mat na. Baye Ali, non nguuxum lex moom neewoon naa la xaw ma foo koy defee 2024 waaye doon Sénégal bay boo nga dem Éthiopie. Mat na. Sa candidat bi ni ma ko gisee ka 45 repos médical am di dox ndigg li mel ni bâtiment pente américain, mel ni xarum cuxur laa xam ne ndaare lay jël. Baye Amadou démb fan la am 20? Question Baye Macky, Baye Amadou démb réew mi wërngal këpp fan la am 20? Non fan la am 20, fan la am 20? Non on se dit la vérité nag, dëgg du rombi nopp. Mën a xëri sëtub Kocc bi. Dama ni Baye Amadou démb fan la am 20? Amu ci. Bassirou Diomaye Faye 200, Anta Babacar Ngom 0. Na nga def ak coono. Ah déet, offensé wu ma la de, mais Anta Babacar Ngom 0, Baye Amadou Ba 18, Bassirou Diomaye Faye 240 500. Turki moom xolal man na man de man ma wan dama waaru man. Premier tour d'office. Barke yow mal xuloo jël basar. Yee yee yee, Baye Macky da ngay dem de. Ah président gone. Oh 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 oh. Lan la réew mi wax? Ma ne réew mi fu mu toll tax parce que man actualité bi je ne sais pas de, man maa ngi ni xawma lu xew ci réew mi. Maa ngi woon ci talax la.
Taxaw temm, nañu taxaw temm. Bassirou Diomaye Faye, vous l'avez élu cinquième président de la République du Sénégal. Dans quelques jours mu def prestation de serment. Félicitations, bravo.
Bassirou Diomaye Faye, cinquième président de la République du Sénégal, amul ndam. Yéen yéen a am ndam, tàccu leen seen bopp. On a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné. Léegi nag dafa am ñoo xam ne nee nañ dans 4 semaines dañoo bëgg a voté waat, da ngeen ko nangu? Dans 4 semaines da ngeen dem voté waat.
On a gagné le verbe, on a gagné au présent de l'indicatif. Bàyyi Ali Sène. Waa déet, man li ma jaaxal mooy lan ngeen di xaar pour féliciter, lan ngeen di xaar pour am mbaam? Ah, daa man non, erreur am na nag. Man maa diggoon Macky Sall mbaamum bàyyi ma de, maa ne ko woon bis booy génn pale naa la indil mbaamum bàyyi mi nga yeb ci say bagage. Dama ni ah, xanaa bàyyi Macky Sall mbaam mi ngay xaar, mbaam mee ñëwagul wala lan la? Est-ce que doo ma jéem a bippe ma woo la nga leeral ma ba xam mbaam mee ñëwagul moo tax jëlagoo say bagage génn, wala avion bee jëlagul carburant? Maanaam lan mooy sa lu la téye pale ba tey? Non, fonde moom boo bëggee dégg-dëgg Baye Ali noppi nga koo naan fii ci réew mi, xanaa Cameroun ba Niger. Non, mat na. Ne woon naa leen xëri situb kocc bi di ah dañuy naani fonde pale de. Ah yee, ah ay way way ndaw samba naan fonde pale ba bo yaa Seexul Ibrahima, bu leen ko suukar de, jërul suukar de. Réew ma ni réew mi suukar na boppam, fonde ba jërul suukar. Bassirou Diomaye Faye suukar na réew mi moom bàyyi Sonko ba pare. Dama ni réew mi fonde bi jërul suukar de. Ah, Macky Sall de, mais nag bettu ko. Non, bettu ko, lii bettul mag na xamoon na ndaara lay jël di am moom. Macky xamoon nañ ndaara lay jël di. Maa ngi dégg ay benn benn wax ay lan ay deuxième tour, bu leen noqataar réew mi laa wax. Maa ngi dégg ay quelques personnes, ay nit naan non, affaire bi deuxième tour la jëm. Xanaa bala ngaa dem deuxième tour ex aequo am, ex aequo amul di. Dama ne la bu doon compo Baye Ali Sène rawul kenn, kii Baye Amadou rawul kenn. Ñun bu doon deuxième tour ay pire la ñuy wax, ay pire. Waaye yow Baye Ali, yow xanaa yow ak Anta Babacar Ngom ngeen jéem a dem deuxième tour, est-ce que duñ leen géewal? Wala waa dee ñu noq dof dof la naan ay deuxième tour fan ak fan ngeen koy defee? Fan ngeen defee deuxième tour? Ci ban pays, ban monde, ban raison? Ah, bu leen noqataar réew mi laa wax. Ngeen leen ngeen félicité, il est l'heure de faire la félicitation. Ah, man de wax dëgg Yàlla waa APR démb dañ maa yendoo woo. Ah déet, dëgg du rombi nopp. Démb dañ maa yendoo woo fa ma nekkoon ca caravane bay zibilé, aw ma jàmm. Xëri félicitation, xëri félicitation. Nit ni ma yóot ba ma ñëw, muy ma newoon naa la APR laa bokk, waaye newoon naa la gan gi ndaara day jël. Ma ne ko waxoon nga ma ko, mat na. Ah, ak non non non, man mais nag ma xamal leen li contestant bi jóge Guinée Bissau moom bu voté woon xale yi jigéen sori maa leen gëm de. Nii la union fait la force, mbooloo mooy doore am réew, ndaw ñaa koy defar. Xoolal ma contestant bi jóge Guinée Bissau bu voté woon fu ñu jëm pere pere yi. Est-ce que xam ngeen àll boobu? Est-ce que xam ngeen àll boobu? Recruter sàcc nañ ko nu ne mais jàllewul nu ne. Maanaam jéem nañ ko sàcc nu ne mais jàllewul nu ne. Déedéet, mënul nekk, mënul nekk de. Jot na ngeen fay seeni bor nag. Baye Amadou, maire bi jaay caaf sa koñ, yoroloon nga ko 250. Bul fàtte da ngaa bëgg caaf, yoroon nga maire bi 50. Waaw, fay ko te da ngay dem. Baye Macky Sall, yow li ñu yoree la bari, li ñu yoree la bari. Avant tout néewoon naa la bara ngaa génn réew mi am nañ réunion nationale. Donc fermer les frontières de la terre et les frontières aériennes. Maa ne jaww ji, kaw gi ak suuf gi nañ ko tëj. Baye Sall, Baye Macky mi dañoo war a def réunion nationale di na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah, man de wax dëgg Yàlla dama sant Yàlla, santati Yàlla. Maanaam bi ñu noppaloo ci nguuxum lex mi. Baye Macky Sall na nga def, duma ko def, duma ko def, duma ko def. Génnal nga félicité. Voilà, da ngay génn nga félicité nag. Baye Ali, Da ngay génn fi ñoo yabe woo ñu nen nag. Non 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 non, loolu Baye Macky wax dëgg Yàlla. Ay, dama ni Macky Sall am nga jàmm, ma ni génnal nga félicité, il est temps. Dama ni looy xaar? Résultat kañ la daan fanaan? Ah, dama ni résultat kañ la daan fanaan? Am génn na. Ah, maa yëgul li xew, maa yëgul li xew. En tout cas de man bureau par bureau, néeg par néeg, ruq par ruq, chambre par chambre. Ah, Baye Macky da ngay dem. Non, da ngay dem, da ngay, non si da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem de. Niin ma waa dëkk boo lay ah ma ni ah da ngay dem de. Ah, Sall ngaari lam toor, dama ni mbaa kenn yabu la, am nga jàmm, mbaa yaa ngi wàcc réunion nationale bi. Ah wuy di la kumba gaw la naan buutu mbeera buutu mbeera ah eh iya mama iya mama huhu. Ay waaye taw Samba Bassirou Diomaye Faye président gone ne woon naa la yàgg-yàgg ndaare ngay jël. Baye Amadou Ba mii nga teg di dox mel ni de Baye Amadou dama yaakaar sax daa taat dox di yaa ba mel ni sëñ bi li mu takk ci ama noppi. Ah dee ma noppi. Ndomba wu na de, ma ne ko ci ndomba wu na de, ndomba wu na de. Waa ji nee na ma Baye Amadou lu tax muy dox mel ni pante américain, mel ni bâtiment pante américain. Ma ne ko ndomba yee diis. Sama ngañe ci golo go puudaru. Dama ni joxe leen date nag, joxe génn leen def félicitation, ma jàpp date, waaye dañuy naani fonde. Na ma ni Baye Ali Macky Sall am nga jàmm, ma ni génnal nga félicité, ma jàpp date, dañuy naan fonde ci waja Iran di leen ko xëcc ak wa baati man gin waja Iran wo wa baati man. Ah, Baye Macky de dem na nii rek ci gratuite fair play. Ma ne ko ci tiktokeur yi déjjët nañ Baye Macky ci réew mi ci fair play ak youtubeur yi ak population bi. C'est la première fois ci histoire du Sénégal ay tiktokeur di jiite président de la République. Ay, tëj nañ réseaux sociaux yi dara, tëj fi TikTok bi dara, teewul gars yi tara xëy di wax bu xëri xëy bu xëri xëy kupp baatare. Ah, yéen tiktokeur yi jongole, ah gars yi nekk ci falan yi talax-lax yi. C'est la première fois ci histoire du Sénégal ay tiktokeur sensibiliser population ba déjjati président de la République. Lii bindal leen ma ko, yóbbul ma ko France ci archive yi. Non, dama ni lii fu histoire du Sénégal dem rek lii war naa dem. Non, lii war naa dem. Non, lii non, day dem, day dem. Ngeen gis naa ay duulkat nag di wër di fen. Man Baye Amadou gagné na élection yi, waa fan la jaar? Déedéet, may waaye damay ruuj de. Man gis naa ponk mu taxaw di fen naan bu leen tiit, bu leen ragal, Baye Amadou gagné na élection yi. Ma ne ko fan la jaar? Ku mënta wàcc sab oto ndax mën ngaa tëb miiru 10 mètres? Dama ni ku mënta wàcc sab oto ndax mën ngaa tëb miiru 10 mètres? Surtout kocc bay wax de. Dama ni ku mënta wàcc sab oto ndax mën ngaa tëb miiru 10 mètres? Yow booy wàcc oto da ngay jàppandu, booy wàcc oto da ngay jàppandu, bu la dimbalul doo wàcc. Pitim nga ba yàqu, ngoonu ngaana ba yàqu, kenn xamut foo jëm. Nga ne yaay gañe ngay élection miiru te élection yi Bassirou Diomaye Faye carte yi dama ne la moo sut miiru 10 mètres. Bassirou Diomaye Faye miiri na réew mi. Baye Sonko day tëb miir di tëb miir di tëb miir di tëb miir ba yegg si fii, daal di miire waat réew mi, yokkaat ci miir ba 10 mètres. Baye Amadou Ba daa mën a tëb miir bii fooy jaar? Baye na nga def? Ma ne Baye Amadou, ma ne ndékki nga naka tax? Ma ne kenn yabu la. Ak tey koor gi jéggal nañ la ko, tey moom mën ngaa bañ a woor. Waa APR na ngeen def ak coono. Ma ni tey koor gi jéggal nañ leen ko. Amul problème, non, amul problème, amul problème. Seydina Ousmane démb la génn xalwa, nee na waxtaan naa kun wàcce nañ leen koor gi tey yéen waa APR. Mais nag li ma bëgg mooy dem ci wa zaahiran ak wa baati man. Dama ni yéen bu ngeen gañee fan ngeen jaar miiru 10 mètres ndax man ngeen koo jéggi? Ku mënta wàcc sab oto am ngeen jàmm. Ah waay noq leen fële waaye mat na de. Yaay wuy ma, mat na de. Le président Macky Sall ne plus le xoola noq naa mat. Non, noq naa mat nag, noq naa mat. Président ñan, président ñan noq naa mat, jeex na. Baye Ali seen citoyen comme xër yi wuy ma, mat na, talal say bagage talax-lax yi, c'est fini. Wala ay jeex na. Avancement de chef de l'état, barke alxuraanul karim, ndama ngi ci gàccaa ngi ci, mën naa am.
Baye Ali, bu ñu yàpp, bu ñu fontoo, non, mat na président fan Macky Sall. Xoolal, xamalul la waxul nag. Ah de, xamalul la waxul. Félicité kañ ngay félicité? Da kañ ngay woote téléphone comme ni la bàyyi laay defoon ci fair play, la grandeur? Waaw, waaye déet, wuy ma, offensement chef d'état mën naa am de. Ñu naan waa xëri mi temps yi daa changé, fekk yaa tooñ say lex. Ah bay nekkal nit waay, defal sa boppam nit, Macky.
Oh my God.